Aca donc c'est parti ndeysaan, deuxième demi-finale poids léger Mbapat bu Gagnick, diggante Ngel Jon bu Kongoli ak Ndame bu Gagnick. Waaw, Ngel Jon Kongoli en rouge, Ndame en noir. Daf koy fàq pour war ko ndombo. Arbitre! Ngel Jon war na ko ndombo. Ngel Jon Ndame. Ngel Jon war na ko ndombo. Ngel Jon Ndame bu Gagnick jeexagul de. Arbitre sifflé na ndeysaan, waaye Ndame mi jàmbaar la de. Aca del si waat nañu deuxième demi-finale mbapat bi ndeysaan, diggante Ngel Jon bu Kongoli ak Ndame bu Gagnick. Ngel Jon, waaw, Ndame bu Gagnick daan na Ngel Jon bu Kongoli. Waaw, Ndame bu Gagnick daan na Ngel Jon bu Kongoli de. Kon final poids léger wala final raw gàddu bi ndeysaan ci mbapat bi, Étoile de Mer Farabougou lay doon ak Ngel Jon wala ak Ndame bu Gagnick.
General TV